Massa, ñu koy jaay.
Dégg nga, Daba Boye musuñ def luñ naqar, tey rek lañu ko mos a def. Man Mahmadou na bokk ndey ak baay.
Ñu ngi lay masawu. Medoune, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ñu ngi la koy jaalaat bu baax. Yéen rek nga mën a wax ci sa soxna soosu dëddu.
Waaw, di sant Yàlla bu baax nga xamante moom moo ñu ko joxoon, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di wax ne jërëjëf Sëriñ Tuubaa, jërëjëf Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Waaw, gannaaw Yàlla moo ñu ko joxoon rek suñu borom te jël na ko, am nañu yaakaar si moom ab tawxiit bu baax si moom, ne fii moom ku ndeyam gërëm la. Avant man sax may wax, yaayam ku ko gërëm la ak i mbokki boppam ak waa koñ bi ak ñëpp, darajey Maam Seera Fall. Man mi de gërëm naa ko parce que sëyal na ma sëy bu rafet. Dama dañuy ànd si lu dëggu ba dara dul dara lañu ànd, mu bëgg ma, ma bëgg ko te Yàlla tax. Lii rek moo ñu mënoon tàggale. Ñu ngi koy ñaan suñu borom nag, Yàlla na ko Yàlla atte si yërmandem, kàttanu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam asaabam ya.
Avant muy faatu gisoon nga ko?
Waaw, dama boobu nag dafa xamoon dafa demoon tukki, ba mu ñëwee si diggante bi ñu dem déggante, waaw, jot ñu yoon dégg gisee. Waaw, Yàlla dogal na loolu. Tey di laa ko mujjee waat gis tey. Dem ba man ma ko waxee fii laa fanaan si daayira laa jógee rek, ñu wax ma ko, ma daal di ñëw fii ànd ak sama mbokk taalibe bi, xam ne Ngor lañ jógee, daal di ñëw fi lañ fanaan. Waaw, incha Allah, xam naa ba beneen rek bu neex.
Ñu ngi la koy jaal, yal na ko Yàlla yërëm te xaree ko.
Amiin, jërë ngeen jëf. Waaw, Daba xanaa kay moom kaddu yi ma mujjee wax ak moom soxna si mooy maa fay dama fi ñëw fekk ma ko fi, ma ñëw fii si dakkam bi ñuy wax Xajjatu, moom moo nekk fii si place bi. Ba mu fi ñëwee mu ne ma Daba dafa génn, si laa daal di nekkoon man naa fi ñëwaat nag. Boobu ba tey nag, waaw, gisewuñu. Waaw, ñu ngi ñaan daal suñu borom ñu at ko si yërmandem, kàttanu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Jërë ngeen.